Ko ku dul Yàlla. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la bu mu yónni. Nit ki fas loolu ci xolam, wax ko ci làmmiñam, bokki jullitam seede ko. Saxal julli juróom, woor weeru koor, joxe asaka bu ko waree, te aj Màkka bu ko mënee. Yooyu mooy jëf yi ëpp solo te gën a ràññiku ci diine ji. Xam ku fonk diineem dana góorgóorlu ci juróom yi ba lu ci nekk rek mu def ca yitte la lañ ko ca sant mu def ko. Bu ko defee nag, bu noppee ci loolu, lépp luñ ko digal ci lu mu war a jëf mu góorgóorlu ca, luñ ko tere ci lu mu war a bàyyi mu bàyyi ko. Kon ki fonk diineem loolu bokk na ci li muy def, bokk na ci day sàmm. Sàmm, sëriñ bi waxoon nañu ne amma ida aradta an tattaria faraayanna kulla amrin shuria. Nee sàmm boo ko bëggee def, mbir mu nekk rek la ca yoon santaane, yoonu lislaam lam ca santaane, da ngay sàmmonteeg loola. Ci lu ñu war a jëfe nga jëfe ko, lu ñu war a bàyyi nga bàyyi ko, loo war a tënk say jëflante ak say doxin nga tënk ko ca. Kon wéetal Yàlla ak ragal ko ak sàmm, loolu ku fonk diine dana ci góorgóorlu. Fonk suñu taalibe. Taalibe gi ñaari xaaj la: li dox ci suñu digganteeg suñu boroom ak li dox ci suñu digganteeg sëriñ bi. Dox suñu digganteeg suñu boroom mooy taalibe pas-pasu xol la, mooy nit ki day namm jëmmi Yàlla, nga xam ne tuyaabay suñu boroom, payug Yàlla ak ngërëmam lay def muy jubluwaayam ci dundam, muy góorgóorlu ci lépp lu koy may tuyaaba ak lépp lu koy may ngërëmul Yàlla rek mu di ca góorgóorlu di ko sàkku. Kon bu boobaa dana dëddu àdduna, dëddu lépp loo xam ne du Yàlla. Lépp lu muy def rek di ca jublu dara lu may jëmmi Yàlla, am ca ngërëmam ak am ca ak payam. Loolu bu ko defee nag, kon muy jëf, sax ci jëf ju baax, te lépp lu muy def ci lu baax mu di ko def te Yàlla rek tax. Kon loolu di góorgóorlu itam ci digganteem ak jaami Yàlla yi, di sàmmoonteeg seeni àq, di rafetal diggante bi, bañ a tooñ kenn, te ku nekk la war ci seen diggante mu di ca góorgóorlu. Loolu bu ko defee mooy kon ci wàllu taalibe gi, li ci dox ci suñu digganteeg suñu boroom ak suñu digganteeg suñu moroom yi jaam. Suñu digganteeg sëriñ bi, taalibe gi mooy ñu am pas-pas ci moom bu dëgër, am cofeel ci moom gu dëggu, di ko firndeel nag ci ay jëf, ci di ko liggéeyal, ci di ko jox suñu ñaq. Loolu mooy li ñuy wax tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Liggéeyal googu nag, ni ko sëriñ bi waxee, lu yaatu la, waaye moom tënk na ko ci rek ci liggéeyal diine. Te liggéeyal diine nee na mooy liggéeyal jullit yi. Kon lu yaatu la, ndax liggéeyal sëriñ bi mooy di dàkk ak bëggam lépp loo jàpp ne yitteem la joo xam ne ku ko ca taxawal am ca ngërëmam, nga taxawal ko ca yitte joojee, di ko def te Yàlla tax. Loola kon yaa ngi koy tàmbale ci liggéeyal jëmmam ju tedd ja, liggéeyal njabootam, liggéeyal ay bokkam, liggéeyal ay taalibeem. Loolu kon moo jiitu ci liggéeyal jullit ñépp. Bu ko defee te loolu lépp boo koy def nga jublu ci nag liggéeyal ko moom, nga di ca xool jëmmam, jàpp ne lii jokkoo gi am ci digganteem ak ñii ñu tudd ak moom, looloo waral ngay def liggéey bi ngay def nii. Nga xam ne kon moom ngay liggéeyal, waaye danga ko jaarale ci jëmm yooyu. Liggéeyal taalibe yépp kon, waaye liggéeyal ko ci yoonam wi, tënku ci yoon wi, te it di ko jottali, fexe mu gën a yaatu, gën a law. Waaye liggéeyal ko ci dëkkam bi, ba ni mu bind lépp ci téere Matlabul Fawzayni, bëgg wax ne dëkk bi noonu la bëgg mu mel ko, ñi fi dëkk noonu lañ bëgg ñu mel ko. Kenn ku nekk góorgóorlu ci boppam ba mel ni mu bëgg, ni sëriñ bëgg ku ni mel, ku dëkk ci dëkk bi mel ni. Waaye yam bëgg dëkk bi mel ko, kenn ku nekk la nga ca man ak fa nga ca mën a féete, nga féete ca, def ca la nga man lépp ngir bëgg sëriñ bi sotti ci googa fànn. Waaye liggéeyal ko itam ci mbindam mi.
Li nga xam bind na ko bàyyi fi te moo muy jëmmal am njàngaleem, nga xam ne la mu daa wax daa ko jëf, daa ca yar ñam àndaloon, loola da ko bind bàyyi ko fi muy aw yoon wu leer naññi woo xam ne ku ca tegtalu da nga aw ci yoonu gaa yu baax ya. Waaye muy mbind it yoo xam ne da ci déyaale ak boroomam, di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam boo ko dee jàng yaa ngi déyaale ak sa boroom, waaye yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy tagg. Kon yooyu yëpp lépp luy gën a dundal mbind moomu ci di ko jëfe, waaye di ko yaatal, waaye di ko leeral ci kem kàttan, loolu lépp mënees na ko caa liggéeyal. Bu ko defee nag liggéeyal ko nag ci jullit yépp, te mooy jullit boo gis nga loo ko mënal ci yiw, loo ko mën a defal ci yiw nga defal ko ko, te xam ne sëriñ bi dafa amoon ñewent ak cofeel ak yërmande ak yéene ju rëy ci xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu leer na naññ. Boo demee ci téereem bi ñuy bi nga xam mooy Aljawharu Nafis, la mu ko ubbee ginnaaw tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallam, daf ne allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, allahumma farrij an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yow sunu Borom, Yàlla na nga yéwénal mbirum xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga dindi lépp si luy seen njàqare, Yàlla na nga leen yërëm. Te noonu mu ko ñaane, noonu la ko jëfee ci dundam, noonu la it la bëggee ñëpp góorgóorlu ci luy tax lu mel noonu am. Kon ku amul ñewant la woon ak yërmande ak cofeel ak yéene ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp kuy kokam góorgóorlu ci xeetu yonent bi, te mooy jullit yi, loo mën ci yiw, ci loo mën defal ab jullit nga defal ko ko, te jublu ci jàppale ko ci bëgg-bëggam boobu, loolu tam ci liggéeyal ko la bokk. Wax ji nga kàddu yi mu jëmale nag ci ñi mbokkal diine ji, te mooy nangu ne ñoom taxawaay bi ñu taxawee ci mbirum sëriñ bi rafetlu na ko, ba mi ngi tàllal ñëpp loxo, ku ko tàllal loxo moom ñaari loxo la lay tàllal, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ñoom. Loolu noonu mu ko waxee, ñëpp xam nañ ne loolu lay jëf. Jullit yi nekkul ci biir réew mi sax, fu mu dégg lu xew lu mu ca man ci ak jàppale ak ndimbal maa ngi ko cay def, rawatina jullit yi nekk ci biir réew mi, amu ci xej ak seen, amu ci ku muy xàmmee ku bokk ci aw yoonam, yoon wi mu nekk, wala ku bokk ku ne ci weneen yoon, te lépp di lislaam, noonu lay doxee. Loolu kon loolu mu wax noonu, ñun gisoon gis ñëpp ñi am seetlu ñëpp gis nañ ko ci jëfam, mu door koo wax. Léegi nag loolu kon ñun liñ ci war a jàngee mooy ñu xam ne kon ñun mboolem kuy jullit sunu mbokk la, te dañoo war a rafetal suñu diggante ak moom. Bu defee nag rafetal suñu diggante ñun ci suñu jëflante ci suñu biir, loolu moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan ittaqillaha xaysu kunt wa atbi'i sayyi'atal xasan tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Rafetal kon say jikko ak say doxalin ak say jëflante ak sa yar sa teggin ci sa diggante ñëpp. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne wax na ko. Kon ñu ngi tënk fii kàddu gi, di ñaan suñu Borom defal ñu dégg ak topp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله العليم الغفور الودود الشكور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وعظم هذا الشهر حيث جعله فاتحة لشهور الحج المبرور، لشهور الحج المبرور. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، الله بذكره فاستعينوا واقصدوه في طلب الحوائج، هو كريم لا يخيب من قصده. واتقوا يوما بالنواصي والأقدام، ولا تقولوا ذهب رمضان فتستحلوا فعل الحرام. واستقبلوا هذا الشهر بما يرضي الملك الخلاق، وتقربوا إليه بالصدقة والإنفاق. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وفي الحديث: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال كان كمن صام الدهر. الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه، وتقدس في أزليته فلا عين تراه، وقسم الأرزاق بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فأوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي، فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته، ففي طاعته رضاه. وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهى، واحذروا زمانكم هذا، فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، فوا أسفاه وقلة حيلته في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: ارحموا ثلاثا: غني قوم افتقر، وعزيز قوم ذل، وفقيها تلعب به الجهال. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام